Très bien. Alors donc Cheikh, si tey jii nii yow yaa nar a ñu expliquer li jëm ci complexe, nga war ñoo expliquer nag lu lan mooy complexe déjà et te tamit naka la par rapport à complexe bi nit ki am, yan jeexital la entourage am, critique yi ñuy am ci moom, lan la mën a am, lan la mën a def ci nit ki.
Jërëjëf. Alors nuyu naa ñëpp. Complexe, perception la, perception lu ñu bu négative bu ñu am ci suñu bopp, ci wàll trait physique, xel, comportement, yof yooyu. Alors fu muy jógee généralement complexe yi, c'est que nit yi, par exemple sa yaay, sa papa, sa mbokk, sa xarit école, daf lay wax dara, di la ko waxaat, di la waxaat, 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 bëgg ba nga gëm ni dëgg la. Foofu lay yóbbaale complexe. Mun na nekk sa bakkan, sa ay nopp yu mag, wala yof yooyu ne wax ak xam nga mun na commencer par fo waaye yow ak sa bakkan bu mag bi, loo may wax noonu. Ndekete yow yaa ngi koy dégg, yaa ngi koy dégg, yaa ngi koy dégg, te yii mais dëgg la, man nag sama bakkan, ndekete yow magul noonu, n'est pas si gros que ça quoi.
D'accord. Donc kon ma ci leeral, perception mooy maanaam yëg-yëg bi ngay am ci la nit ñi di wax ba nga mujj dem ba gëm ko, foog ni dëgg la, alors que en réalité xëj na dañ la koy tooñee rek. Comme par exemple sama genre yi, tout le temps ñu naa man da nga gàtt, voilà. Et man personnellement je suis bien avec ça, mais bu nit ñi continuer di ma ko wax, bu yàggee ma jàpp ni dëgg la.
Enfin loolu moo koy indi. Léegi da nga jox ay solution. C'est pas parce que xam nga am na li nga moom ak nit li lu ñu moom. Lu ñu moom mooy lu ñuy def, lu ma wax, lu may def, lu ma xalaat, maa ko moom. Keneen kii, lu muy wax, lu muy def, lu muy xalaat, moo ko moom.
Moom la engagé.
Problème bi mooy nit yi dañuy gérer lu ñu moomul. Dañuy gérer yet leneen. Xam nga, mun naa jox benn exemple. Si société bi, temps yi dañuy wax affaire u suppositoire yi jigéen yi yee jël.
Waaw.
Lu tax dañuy jël loolu? Parce que dañ leen gëmloo ni góor loolu la ñu bëgg, et cetera, tandis que góor am na ñu bëgg yu njool, yeneen yu sew, yu gàtt, yu pas gàtt. Bon, mais ku nekk ak Yàlla lu mu la may.
Waaw, dëgg la.
Donc foofu mooy problème bi. C'est que nit yi dañuy jox importance leneen yi, lu ñuy xalaat et lu ñu lay gisee, lu ñu lay xoolee. Tandis que loolu, bon, important na, mais lu am njëriñ dëggantaan, c'est looy xalaat sa bopp, looy gisee sa bopp yow.
D'accord, loolu yëpp d'accord naa ci, waaye booy xool, xam nga nit ki dafa am lu la forger. Da nga am sa famille, nga jóge foofu, après da ngay am relation ak société bi, ainsi de suite. Léegi bu nekkee déjà yow nit ki, depuis le cercle familial, yow say parents jàngaluñ la nga am caractère boobu, ba bu la nit ki defee critique di nga ko mën a gérer, mais nan ngay mënee faire face à critique bu jóge ci biti?
Xam nga, si Sénégal, si suñu réew, malheureusement nit yi dañu tàmm critiquer, te critiquer baaxul. Xam nga yow léegi na wax ni nit yi dañuy wax dama xaw a gàtt. Ku la ko may sudul Yàlla?
Ah, dëgg Yàlla.
Ah, Yàlla lu mu may yow nga ne ko doyul, baaxul. Te Yàlla nee na si Alxuraan lu gën lay def, jumul, fatewul dara. Donc su fekkee da nga mel noonu, noonu moo gënoon ci yow.
Waaw, dëgg la.
Loolu la nit war a xalaat. Xam nga, man sama yaay tout le temps daf may xool ne ma ci defal nag ak sa poids, ama laa xoolal li ngay lekk, yëf yooyu, et cetera. Dafa bëgg, mais à un moment donné de ma vie daf ma joxoon ay complexe, comme su fekkee yeneen ñi moo ñoo gën a baax man, wala ñoo gën a, parce que noonu la ñu mel, et cetera. Or du dëgg. Lu important, c'est que yow Da nga waroon te damay utiliser nob, c'est pas bëgg. Da ngay nob sa bopp. Balaa keneen nob la, nobal sa bopp.
Ok, dëgg la, dëgg la. Mais comme li ngay wax ni, mais sachant que comme par exemple dans ton cas et mon cas aussi, c'est d'abord la famille, ñoom ñoo lay wax loolu. Donc est-ce que sa famille boobu ñoom dimbali nañ la justement pour nga nopp sa bopp? Parce que ñoom justement ñooy gis ni ñoom ci seen gis-gis ni da nga am loo xam ne c'est pas dans les normes, voilà. Donc et tout le temps loolu noonu lañ lay signaler comme si normalul.
En fait, si yar bi la. Si Sénégal dañu tàmm di critiquer te xamuñu ni mun na blesser, mun na metti en fait si ku ko dégg. Alors am na plusieurs types de personnes. Am na ku lay wax loolu pour yàqal la parce que daf la bëgg torox. Am na ku lay wax loolu comme sama yaay, comme peut-être sa ay mbokk, di la ko wax parce que loolu la ñu xam te loolu la ñu foog moo nekk lu gën ci yow. Te yooyu, soo nekkee xale, c'est normal impact bi mu am, mais à partir d'un certain moment doo nekk xale, mag nga. Ah, il faut nga jël sa ay décision, xam ni lii convenir na ma, mun naa ci dem, lii convenir wu ma, munuma ci dem. Par exemple, kuy joy ay garab, ñu koy grossir loo, mais day faj dëggantaan benn feebar. Lan la si mën? Garab bi moo koy jox loolu te munoo ci dara.
Mënoo ci dara, effectivement.
Bon, loo koy da nga koy wax: "Ah mais yow yaa ngi jël yaram, ah est-ce que daa am jëkkër nanani nanana?" Te phrase yooyu baaxuñu, parce que dañuy yàq sa xel. Après nga bëgg di def yëpp pour perdre de poids, tandis que Yàlla su fekkee pour nga mun faj complexe, il faut nga nangu ni am nga complexe.